Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziara bu baax, di delsiwaat ci naafile yi ñi baaxu ànd ak yéen ci weeru koor wi. Dañu koy toxalee ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi tudd Qurratu Ayni fii tamyiisi ba'di faraa'idil ayni. Kon naafila ak tey gi ci guddig juróom-ñaareel gi, juróom benn rakka lay nekk. Rakka bu ci nekk nga jàng faatixa benn yoon, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon. Wax nañ ku ko def, aaya yooyu nekk ci saar yi, benn benn aaya bu ci nekk suñu borom dana la ci bindal aw yiw. Dana mel ne itam ku sadax 1000 dinaar, te itam lum ñaan suñ borom, suñ borom dana ko ko wuyu, te dees na ko ci bindal tuyaa ba ju toll ni limu bisi àdduna yépp. Xaraf bu ci nekk itam dees na ko ci bindal njëndeelu rëy ci àjjana. Kon loolu moo nekkoon naafila ak tey gi. Yàlla suñu borom nangu ñu suñu koor ak suñu jaamu Yàlla yépp. Barke Alxuraanul karim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.